إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Borom bi subhaanahu wa taala, di julli ci ar rasul Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko ñaanal jàmm moom ak saxaabaam ak taabiciina lahu bi ixsaanin ila yawmi ddin. Ñu àndaat ak Baytu Shifa wa Rahma ci seen dars Aalamul Jinn. Ñu delloo ci ginnaaw, am na ay kaddu yuñ ci tënkoon. Ñu ñëw tey ñu gën a yaatal, incha Allahu rabbi. Suñu tomb bu njëkk, ñu ngi bëgg waxtaane jinne ak doomu aadama, kan moo jiitu ci kaw suuf. Dañu lay wax ni jinne moo jiitu ci kaw suuf doomu aadama. Boo ma laajee lan moo tax, ma delloo la ci téereb Yàlla ba malaaka yi di waxe: قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. Ndax yow suñu Boroom dangay bindat ki nga xamante ni dafay nekkat ci kaw suuf, di fa def ay ñaawteef, di fa tuur ay deret? Maanaam ñu delloo ko jinne yi, ñoom la Yàlla njëkkoon bind, ñu nekk ci kaw suuf di fi yàq, di fi tuur ay deret, ba Yàlla alag leen, ñu jóge fi. Ginnaaw loolu la bind suñu maam Aadama alayhi salaam. Nit ki nga war ci am jàngataan ni Yàlla dafa teral doomu aadama, ba mu ngi koy wax ci Alquran, mu ngi naan: walaqad karramna bani aadam, teral naa doomu aadama. Wallahi mbokk mi, waroo ndamoo ni man may buuru jinne yi, man maa yilif jinne yi, man maa yor seen lii wala seen lale. Ndaxte Yàlla bindu la ngir loolu. Yàlla dala bind ngir nga jaamu ko yeg jinne ji yépp. Moo tax muy: wa ma xalaqtul jinna wal insa illa li yacbudun, binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Waaye boo xoolee nit léegi, ñi si ëpp, bal kaanu yacbuduna al jinn, ñu si ëpp jinne la ñu jaam, ñu si ëpp, wallahi alazim. Mbokk yi, ñu ragal Yàlla te delluwaat ci Yàlla. Yàlla mu ngi doon wax: wa ma umiru illa li yacbudu ilahan waxida. Mbokk yi, ñu xamaan ni encore jinne Yàlla jox ko benn pouvoir bi, déedéet. Nekk na nag bindu bi nga xamante ne dafa fàddu, dafay dugg ci xaybiyaat yi. Ay da ngay gis nit jël jinne jox ko dayo bi Yàlla, subhaanallah, wal iyaazu billah, Yàlla ñu ci Yàlla musal. Ñu delluwaat ci Yàlla, jamoot Yàlla bu baax. Ñu am ci jàngat ni daal ci tënk, jinne moo jiitu doomu aadama ci kaw suuf. Ginnaaw loolu, ndax am na ci ñoom ay jullit ak ay yéeféer? Aha, naam, am na ci ñoom ay jullit ak ay yéeféer. Dañu dellu ci jàngaleb Yàlla fi muy waxee: wa inna minna almuslimuuna wa minna alqaasituun. Am na ci ñoom ay jullit ak ay yéeféer. Ñoom jinne fii ñoom ñoo doon wax, am na ci ñoom ay jullit, am na ci ñoom ay yéeféer ñi nga xamante ne dañuy fettetlu bañ dëkk. Mbokk mi, ba tey nga jàngataat ci ni jaamu Yàlla moo la war, waaye jaamu jinne waru la. Wallahi da ngay gis ñun ñu bari Di xettalikoo jinne ci palaasu bi Yàlla, fàtte ni sax Yàlla dafa am. Dem na ba toll fi ñu la naane bu neexee Yàlla, bu neexul Yàlla. Subhanallah, Yàlla nañu ci Yàlla musal. Ci beneen bi ñu ngi ñëwaat ci yan façon lañu. Ñu dellu ci jàngaleb sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi doon wax naan ci benn xadisam: sinfun lahum ajnihatun yatiruuna fi lhawa. Am na ci ñoom xeet bi nga xamante ni dañoo am ay laaf di naaw ci jaww gi. Mu dellu di waxaat: sinfun lahum xayaatun wa kilaab. Nee na am na ci ñoom xeet bi nga xamante ni ay jaan lañu, ay sindax wala ay xaj. Nee na sinfun yaxilluuna wa yazanuun. Am na ci ñoom xeet bi nga xamante ni dañu tukki rek, maanaam dañu voyage rek. Mën nañu julle tisbaar Sénégal, tàkkusaan fekk leen Makka. Mbokk yi, ñu dellusiwaat ba tey di jàngat ci xadiisu yonent bi fii muy waxee, mooy ci xeet yi mu tudd. Maanaam nit ki waroo gis tey jaan sa biir kër rek nga ñëw rey ko, déedéet. Danga war muslu ci seytaane ba pare ñetti yoon, bu demul nag nga soogay di ko rey. Ndaxte bu dee dafa def tashakkul ñëw ci yi ma leen limal nii, nga rey ko rek mën na la gàllankoor, ay doomam wala ay mbokkam mën nañu dal sa kaw. Ñu dellusiwaat ci beneen tomb bi, ndax jinne dinañ ko gis, waaw wala déet? Jinne dinañ ko gis, waaw, waaye ci kaw mu def tashakkul, maanaam bu génn ci bind bi ko Yàlla bind. Bu dul loolu mënoo ko gis ci bindam normal. Lan moo tax mënoo ko gis ci bindam normal? Dañuy dellu ci Alquran ba tey fi Yàlla di waxe:
إنه يراكم هو وقبيله من حيث لا ترونهم إنا جعلنا الشياطين أولياء للذين لا يؤمنون.
Nee nañu ñoom ak seeni ñoñ dinañ leen gis fi ngeen leen dul gisee. Nee na def na shayatin yi nekk wali yu ñi nga xamante ni gëmuñu. Maanaam ñu jàngalewaat ni ci liñ ko gis ci kaw mu génn ci mbindam. Kon ñu yaatal foofu tuuti, ñu dellu ci jàngaleb Abi Hurayra bi ka sallallahu alayhi wa sallam dénkee zakatul fitr. Qissa bi xaw gudd la, waaye dañu tënk rek. Ba mu ñëwee ci moom ba muy ñetti yoon, ci la ko ni: xanaa duma la jox li nga xamante ni boo koy jàng dootuñ la jageeti, maanaam dootuñu jageeti sa kër sax, incha Allah. Moom bi mu ko joxee ayatul kursi boobu, ba mu dellu see mu nettali yonent bi, yonent bi ni ka wax na dëgg, wa huwa kadub, waaye fenkat la. Am si ni bu def lu woon tashakkul, Abu Hurayra du ko gis. Kon ñu jàngat ci ni bu génnee ci mbindam rek mën nga koo gis. Waaye beneen mbir amaat ci, muy ñiy wax ni dañu gis jinne, dañu yor ay jinne, soit da leen jar ci gént wala, waaye gisuñu jinne jaxratan nii, déedéet. Buy ñëw dafa am ci beneen melokaan bu leen di dikkale, muy borom ñiy def jalañ ñi wala ñi yor xamb yi wala mbir xuraafaat yooyu yi nga xamante ni ay shirk kese la. Te Yàlla mu ngi naan: inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna dhalika liman yasha. Yàlla du jéggal ku koy bokkaale, déedéet, waaye dina jéggal beneen bakkaar bu ko sob ci nit ki. Waaye nit ki bu deewee ba deewaale ak bokkaale, Yàlla du ko jéggal. Lan mooy bokkaale bi Yàlla?